Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu daal di koy rek doore ak njiitum Pastef boobu di Ousmane Sonko. Mu mel ni nag lu bees tàq rek dafa daal di dal ci kaw. Mu mel ni nag une bonne nouvelle, mën nañ ko tuddee noonu, daal dinay rek wàcce ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw nag ab diir bu yàgg yàgg yàgg. Moom njiitu bi ex Pastef boobu ma nga woon ca fi nga xamante ni rek mooy hôpital bu principal bu Ndakaaru. Moom Ousmane Sonko tey ji nag jot nañ ci ay xibaar ni moom moomu le nag daal dinay wér pëlëg, maanaam mu jotaat na li nga xamante ni rek mooy di wér gi yaramam. Waaye tamit terewul ba tey jee ña ngi ko bàyyi ca l'hôpital bu principal bu Ndakaaru. Loolu nag ki indi xibaar yi du kenn ku dul Ayib Daffé, nekk ki nga xamante rek mooy secrétaire général bu parti boobule di Pastef. Moom Ayib Daffé nag moo daal di dikk ak ñun ci yooyu le xibaar. Xam nañu nag ba tey ji kooku di opposant boobule di Ousmane Sonko génnagul nag fa nga xamante ne mooy ca l'hôpital ba, ma nga fa ba tey ji hôpital ba nag nga xamante ni ci fàttali rek la ko fa dugal du leen lu dul ab malaise bi nga xamante ni daal dina koy amal ginnaaw bi nga xamante ni moom njiitum ex Pastef boobu daal dinay amal ab grève de la faim bu méttee méttee métti ginnaaw bi nga xamante ni daal dinañ koy teg loxo. Moom Ousmane Sonko nag dafa jàppoon ne li nga xamante ni rek mooy arrestation boobu du leen lu ak jaay doole jóge ci ñi nga xamante ni rek ñooy féete ca nguur ga, waral nag pour daal di xeex li nga xamante ni rek mooy injustice boobu. Moom Ousmane Sonko dafa rek daal di opté li nga xamante ni rek mooy grève de la faim. Am na sax ñu naan nag deful grève de la faim ndax tamit lekk gi nga xamante ne mooy ay mbokkam moom lañ ko doon jox, loolu la bëggoon a lekk te gisu ko benn yoon. Waaye tamit nag gis nañu ni ab grève de la faim la rek daal di entamé woon ba waral mu toog lu tollook 33 fan yoo xamante ni moom Ousmane Sonko lekkul benn yoon ab lekk jëmale ko ci biir bi biiram, waral nag mu daal di amal ab malaise ba ñu yóbbu ko li nga xamante ni moo di réanimation. Mbir moomu le nag kenn xamlew ko lu dul ay avocat wam. Waaye tamit nag ñi nga xamante ni ñoo féete ca autorité pénitentiaire yi, ñoom nag daal dinañuy génn daal di confirmer que ni Ousmane Sonko daal dinañ koy rek yóbbu fi nga xamante ni rek moo di réanimation la nuit du 16 au 17 août bi nga xamante ni moom la ñu weesu, ginnaaw ab malaise bu mu daanu ba tax ñu yóbbu ko fi nga xamante ni mooy réanimation. Waaye ci fàttali rek, Ousmane Sonko moom ñu ngi ko tegoon loxo le 28 juillet bi nga xamante ni moom la ñu weesu ci ab affaire boo xam ne ñu ngi koy toppee appel à l'insurrection ak li nga xam mooy sàccum téléphone, maanaam lu tolloo huit chefs d'inculpation danañ koy teg ci ndoddam. Buñ jógee ci loolu, ñu jàll ci leneen loo xamante ni rek nekk na lu doy waar lool. Mën nañ ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax nag ab dal moo daanu ci ab benn maire boo xamante ni rek foofu la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Bés boobu le nag du lenn lu dul démb à partir de 21 heures jëm 22 heures ba li nga xamante ni rek mooy 4 heures du matin ci la ñu gis ni kooku le nag dal bi daal dinay daanu ci kawam ba tax mu jot a ñàkk bakkanam. Waaye ci fàttali rek ci ay xibaar yoo xamante ne jot nañ ko, boobu lépp kër kenn nekku fa woon, maanaam ñëpp dañoo génnoon. Moom maire boobu nga xamante moo jot a ñàkk bakkanam moo fa desoon ak doomam bu góor. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ne kiis nga xamante ne doomam bi daal dinay génn rek, ci la dal ba daal di daanu ci kaw maire boobule. Mu mel ne ba daal boo xamante ne ab deuxième étage la, loolu yëpp moo daanu ci kaw maire boobu. Waaye maire ba nag génnewu fa bakkan benn yoon, ndax mbir moomu rek ci fàttali mi ngi am à partir de 18 heures, 21 heures la ñuy doog a génne ki nga xamante ne rek mooy soxna soosu jot a ñàkk bakkanam. Ñu koy ñaanal yërmande Yàlla, di ko ñaanal Yàlla xaree ko àjjana te taas ñu ci barkeem. Di tamit di xamle ni bâtiment boobu rek mi ngi nekkoon fa nga xamante ne mooy ñuy woowee cité douane en face VDN bi. Moom foofu la bâtiment boobule rek daal di féete woon. Foofu le nag kii di madame Kane la ndaw si rek di wuyoo. Waaye tamit ci xamle ni kooram boobule nag daal nañ ko yóbbu ci hôpital Dalal Jàmm. Waaye tamit police ba nga xamante ni rek moo nekk ca diwaanu Géejawaay mi ngi wéy di amal ay enquête jëmale ca mbir moomu. Leneen li nga xamante ni rek war nañ ko waxtaanee muy célèbre influenceur boobu di Boucher Ketchup. Moom moomu le nag nga xamante ni moo daal di sinabon ki nga xamante ni mooy Viviane Chidid, daal di génne li nga xamante ni rek mooy weenam yépp ci biti. Moom Boucher nag génn na def ab Vidéo di jéggaluwaat, di xam le ni moom Boucher Ketchup moo juum, di xam le ni tamit Viviane jigéen ju baax la. Tey tamit mi ngi xam le ni ba muy snap bàyyiwul xel sax ni wenn Viviane ñu ngi ci biti, ndax moom Boucher Ketchup xam le ne ni ba muy snap ña fa nekkoon ci ay doomu aadama mat nañ 150 personnes yoo xamante ne ña nga fa woon. Tey tamit kenn seetluwu ci benn yoon ay wenn Viviane. Mu mel ni nag la mu wax mooy la mu xamle mooy boobu lépp snap moo waral ween yooyu daal di génn, ndax mi ngi xam ne ni Viviane ni mu soloon feeñul benn yoon, ndax ñoom ñi fa taxawoon gis ñu benn yoon ab ween bu feeñ. Muy xam ne ni nag ginnaaw bu mu taalee flash bi ci la daal di rek détecté, maanaam flash bi bu ko tegee si yére bi ci lay ween yi di feeñ. Waaye naam bu fekkee da ngaa jàkkaarloo ki nga xamante ne rek mooy Viviane, benn partie intime moo du feeñ. Waral nag moom le Boucher mu génn def ab live di indi waat ay leeral par rapport ak loolu. Muy xam ne nag moom moo ko snap. Tey tamit snap c'est quelque chose boo xamante ne dafa imprévisible, moo tax bàyyiwul xel bu baax a baax a baax li nga xamante ne moom la rek dugal, bàyyiwu ci xel. Tey tamit ñi nga xamante ne ñoom la nekkuloon bàyyiwuñ ci xel. Ginnaaw ba mu yeewoo nag la gis yooyu lépp polémique, waral mu daal di génn def ab vidéo di xam ne nag ki nga xamante ne mooy Viviane jigéen gu baax la, liggéey la xam, mooy la reine du Jolof Band di Viviane. Moom nag moom Boucher Ketchup mi ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax par rapport ak vidéo bi nga xamante ne rek ay weeri Viviane ñu ngi ko ci seetlu. Mame Matar Gueye Jamra moom nag moo tuur ay xéwal, maanaam moo jooy jooy yu méttee loolu ginnaaw bi nga xamante ne nag daal dinay seetaan li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmed Cissé daal di yëkkate ay kàddu jëmale ko ci ndoddam boobu. Moom Mame Matar Gueye mi nga xamante ni moo jiite ONG boobu la di ONG Jamra daal dinay génn nag indi ay éclaircissement par rapport ak li nga xamante ni rek moom la Cheikh Cissé daal di def. Waaye nag mi ngi woy di xam ne ni Ahmed Cissé ginnaaw fan yu néew dinañ am ay information ci moom, maanaam kenn du tooñ Yàlla daal di dawee noonu, waaye tamit kenn du tooñ Yàlla di rëccee noonu ba pare kenn du la teg loxo. Mi ngi nag xam ne ni saaga yi nga xamante ni moom Cheikh Ahmed Cissé saaga na ko, mi ngi koy dégg bu baax a baax a baax. Muy xam ne ni nag gannaaw ba nga xamante ni nag daal dinay dégg li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmed Cissé wax muy alxuraan, am na partie yoo xamante ne ay léeb la, am na partie yoo xamante ne Yàlla daf ciy taaxuraan, mu nekk kàddu yoo xamante ne jóge na Cheikh Ahmed Cissé. Moom Mame Matar Gueye Jamra ba mu ko déggee dafa yëkkati téléphone am rek daal di woo ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Ahmed Cissé, daal di koy xamal ni génne nañ la ci li nga xamante ne rek mooy ONG Jamra bi, ndax li nga wax nag nekk na lu ëpp loolu. Ginnaaw bi nga xamante ne nag attaqué woon nga fi nga xamante ni mooy rek jumaa yi, ginnaaw ci loolu nag ci lañ la tëjoon nag kaso 6 weer yoo xamante ne da nga ko waroon a tëdd, far Yàlla nag nga daal di tëdd 3 weer yi, ba nga génnee nag nga daal di rek tuub jéggalu, ñu daal lay dugal ci li nga xamante ne rek mooy ONG bi. Waaye ni ki tey jii daal dinañ lay rek génne ginnaaw kaddu yi nga xamante ne yëkkati nga ko jëmale ko ci Yàlla, ndax nag Yàlla kenn du ko foowee. Mame Matar Gueye Jamra xam le ni boobu la gëj a déggante ak ki nga xamante ne rek mooy Cheikh Ahmed Cissé, ginnaaw bi nga xamante ne nag Cheikh Ahmed Cissé daal dinay rëcc ba daal di génn dëkk bi, toog nag def ab live am di saaga ki nga xamante ni rek moo di Mame Matar Gueye Jamra. Mu mel ni nag kaddu yooyu nekk na lu métti loolu ki nga xamante ne rek mooy njiitum ONG boobu, ba tax na nag mu daal di tuur ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatoo. Jógee ci loolu jàll ci li nga xamante ne rek mooy clash bi dox ci diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick. Ñoom ñaar ñooñu leen nag tàmm nañu sax di leen dégg ci ay clash yoo xamante ne ñu ngi koy rek def. Waaye tamit kii di Ngaaka Blindé dafa xam ne ni lan moo waral kii Akhlou Brick génnuñu benn yoon daal di tontu ki nga xamante ne rek moo di Ngaaka Blindé, ndax après màggal lañu xam lañ joxante woon rendez-vous. Tey tamit ñu ngi waajal gàmmu. Ni moom Ngaaka Blindé nee na ndax kii nga xamante ni ñooy waa Akhlou Brick rek dañuy xaar après gàmmu, buñ ko waxee rek fekk ni daal dinañuy daanu ci li nga xamante ni rek mooy clash bi. Waaye tamit waa Akhlou Brick tooguñu benn yoon, dañoo génn daal di tweeté fi nga xamante ni rek mooy Instagram, fa la ñu daal di dugg rek daal di delloo ki nga xamante ni rek moo di Ngaaka Blindé yooyu les clash. Mbokk yi, loolu la ñu indiloon ci seen actu du jour, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seeti ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ne dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xam.
Xamante ni mooy ci avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Destock Electro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.